Ibnu Qayyim mu ne al ilmu maarifatu lhuda bi dalilihi ma zaaka wa taqlidu yastawiyaan. Mu ne xam-xam buñ ko waxee, maarifatul huda bi dalilihi mooy nga xam njub ak dalilam. Ma zaaka wa taqlid, mu ne loolu ak nekk al muqallid mooy koo xam ne al toppe la. Al muqallid mu ngi jóge ci xalaada, mooy caq. Xam nga caq boo ko takkee, boo ko defee sa baat, moom caq bi boo dawee mu daw ànd ak yow, nga taxaw mu ànd ak, nga gestu mu gestu ànd ak yow. Mooy yow fa nga teg sa tànk lay teg, la nga wax la wax, la nga waxul waxu ko. Loolu nag du xam-xam, mooy topp ay nit rek, la ñuy wax mooy dëgg, lu ñu wax du dëgg. Déedéet, mooy la ñuy wax mooy dëgg su fekkente ne dafa dëppoog téere Yàlla bi, sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy misaan bi, loolu mooy balance ba. Moo tax Ibnu Malik, moo tax Imam Malik mu ne kullun yuxadu min qawli wa yurad ila saahibi hada al qabr. Amul kenn si ñun ñii ci borom xam-xam yi nii dinañ jël sa wax lenn ñu delloo la ko, ba mu des borom bàmmeel bii. Mu daal di junju xabru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy Yonent bi rek mooy koo xam ne la mu wax yëpp dañ koy jël. Leneen keneen ku dul Yonent, sa wax dañ koy teg ci balance Yàlla bi, balance Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dëppoog dëgg ñu jël ko, maanaam su dëppul dañ la koy delloo. Mu ne loolu nag ak nekk nga nekk al toppe, yow yittewoo dalil, yittewoo xam-xam. Mu ne ñoom ñaar mu ne ñoo yem. Maarifatul huda, al huda ma jaa fi alqurani wa sunna, wa hada huwa al ilm, mooy lu ñëw ci alquran, ñëw ci sunna, loolu mooy xam-xam. Ibnu Qayyim mu delluwaat mu ne al ilmu qaala allahu, qaala rasuluhu, qaala alsahabatu, laysa bi tamwihi, mal ilmu nasbuka lilxilaafi safahatan bayna arrasuli wa bayna ra'yi faqihi, kalla wala jahdi sifaati wa nafyiha hadaran min altamthili wa tashbih. Mu ne al ilmu, xam-xam buñ ko waxee, qaala Allah, mu ne wax Yàlla nee na, qaala rasulu, qaala saxaaba. Première position waxu Yàlla, deuxième yéen waxu Yonent bi sallam, troisième waxu saxaaba. Al ilmu qaala allahu, qaala rasuluhu, qaala saxaaba, laysa bi tamwih, mais laysa bi talbis. Mu ne loolu nag du ay talbis, maanaam bëgg a andi ñi ñi ay njaxas ak i lënt. Mu ne loolu maanaam du njaxas, du lënt. Mal ilmu, mu ne bokkul benn yoon ci xam-xam, nasbu ko lil xilaafi safahatan. Ñu ne la yonent Yàlla bi nee na, nga ne diw nee na, te diw moom ngay wax loo xam dafa waroog waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne loolu du xam-xam. Mu ne loolu hada min as-safar, dafa bokk ci maanaam nit ki nekk koo xam ne dafa mel ni xelam dafa manqué wala bokk ci ndof. Mal ilmu nasbuka lil xilaafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'yi faqihi, kalla. Mu ne bokk ci xam-xam tamit, yaani mooy nga dàq sifaat Yàlla yi, nga ne Yàlla amul ay tur, amul ay melokaan, parce que ñooñu ñuy def loolu dañ jàpp ne loolu mooy xam-xam, dañ jàpp ne loolu mooy xam-xam. Saf bayna rasul wa bayna kalla wala jahli sifaati wa nafiha, mooy nga ne Yàlla am ay tur, am ay melokaan, lu mel ni jahmiya wala lu mel ni mu'tazila, ñu ne Yàlla am na ay tur waaye amul ay melokaan. Lu mel ni ashaira yu saxal juróom-ñaari sifaat yépp ñu ta'wil ko ne Yàlla amul tur yooyu, déedéet. Te loolu lu ci yóbbee, mu ne xadaran min at-tamthil wa tashbih, loolu yëpp ngir bañ a tàbbi ci nduru nduru Yàlla ay melokaanam. Kon seen yéene baax na, ànd ak loolu yëpp. Wa kam min muridin lil xayri la yudrik, ñaata ci ay doomu aadama ñoo bëgg yiw te duñu jot ci yiw yooyu parce que jaaruñu fu ñu leen jaarloo, mbokk yi. Kon xam-xam dafa am yoon, xam-xam dafa am fu nit ki war a jaar pour sàkk ko, delloowaat ci saxaaba yi nga xam ne ñoom la Yàlla gërëm, gërëm seen pas-pas, gërëm seen xam-xam, gërëm seen jukko. Ku bëgg a texe na nga jaar fa ñooñu jaaroon, nga daal di texe, mbokk yi. Kon xam-xam boobu la Yàlla tagg ci Quran, mbokk yi. Boo gisee Yàlla di tagg xam-xam ci Quran, mooy al ilmu shar'i al mabni al kitaabu sunna, mooy xam-xam bu tegu ci sharia, bu tënku ci waxu Yàlla ak waxu yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi ne yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Yàlla dafa yëkkati daraja ñi nga xam dañoo gëm ci yéen, rawatina ñu Yàlla jox xam-xam. Ñu Yàlla jox xam-xam, ñaar lañu boole, al ilm wal iman. Seen pas-pas dafa tegu ci xam-xam, Yàlla yëkkati seen daraja. Kon dañoo am lu ñeneen ñi amul. Ñépp ñii dañoo gëm, mu am beneen catégorie boo xam ne ñoom maanaam dañoo raw ñii ndax xam-xam bu leen Yàlla jox, xam-xam aqida, xam-xam fiqh.
Xam-xam bi nga xam ne mooy al ilmu naafi. Borom bi ne hal yastawi alladina yaalamuuna walladina la yaalamuun. Ñu jàng diine ba xam ko, di ko tas, mu jaral leen lu nekk. Jàng diine ba xam ni ñuy jaamoo seen borom, xam àqu Yàlla jox ko ko, xam àqu yonent bi jox ko ko, xam àq seen moroomu doomu aadama ñu jox ko. Ñooñu est-ce que dinañ mën a yem ak ñoo xam ne maanaam Yàlla joxu leen xam-xam? Borom bi ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Innama la wax, innama xarfu xasr, nafyu lxukmi wa ithbaat ma adaahu. Ñu ragal Yàlla dëgg-dëgg, ragal Yàlla goo xam dafa ànd ak xam-xam, mu ne ñii la, kuréel gii mooy borom xam-xam yi. Borom bi ne fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun, laaj leen borom xam-xam yi su fekkee xamoo leen. Xoolal, Yàlla dafa def diina bu mu wàccee ñu war ko koo jaamoo, mu ne ku ci am lenn loo xam ne lënt la, laaj ko ñii. Taxawal nga settantel ak man, laaj ko ñii. Ma ne la su fekkee dafa am lenn lu la jaaxal ci wàllu tabax ak wàllu suuf ak loolu, laajal waa ji, mooy confiance moo am ci moom. Demal ci kii, kii dina la wax lu leer, du la nax, du la réeral, du la sànq, du lekk sa alal. Demal ci kii. Mooy confiance bu Yàlla am ci ñooñu, mu delloowaat nit ñi ne ku bëgg a xam dara ci wàllu pas-pasam ak ci wàllu jaamu Yàllam ak ci wàllu diineem, luy war a lu koy muccal ci àdduna ci àllaaxira, laajal kuréel gii ñu tuddee ay borom xam-xam. Loolu dafay wane ni ñoom ay siqaat nañu, Yàlla da leen wóolu. Mbokk yi, borom bi ne shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qaiman bil qist. Fa qarana Allahu shahadatahu bi shahadati al malaika summa bi shahadati ahli al ilm. Yàlla dafa njëkk seede boppam ne amul dara li ñu war a jaamu ci dëkk ku dul Yàlla. Deuxième position, mu seedaloo malaaka yi. Troisième position, mu seedaloo borom xam-xam yi. Tey ana ingénieurs yi, amal lañ ci njëriñ, pourtant ñoo tabax tali, ñoo tabax pont yi. Ana borom xam-xam yi xam seen xam-xam dafa wàll màcc ci wàllu faj, ñoo ñuy faj, muccal suñuy soxna, di opérer, mu amal ñu njëriñ torop. Ñii suñu wàllu wér-gu-yaram, ñii suñu wàllu dëkkuwaay, ñii suñu wàllu nekkuwaay. Waaye amul kenn koo xam ne Yàlla ba muy seede dafa ne nañ dellu ci ñoom, déedéet. Mooy ci ñan lañu war a dellu? Ulul ilm, borom xam-xam. Mooy ñoo xam seen xam-xam dafa aju ci wàllu Yàlla nee na, yonent Yàlla bi nee na, bu ñu génnee foofu saxaaba yi nee na. Kon loolu da lay wane ni ñoom borom xam-xam yi martaba bu rëy lañ am fa Yàlla subhanahu wa taala. Yonent Yàlla bi nee na man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman saxala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Képp ku sóobu benn yoon, dara taxu laa jóg lu dul nga sàkku xam-xam, xam sa diine, mu ne Yàlla dina la yombalal yoonu àjjana. Kon nekkate soobu ci yoonu ngir sàkku xam-xam mooy soobu nga ci yoon goo xam ne maanaam moo lay yóbbu àjjana. Mbokk yi, borom bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna al ulama, inna al anbiya lam yuwarrithu bi dinaarin wala bi dirhamin. Yonente yi kenn donn leen ci ay alal, ci ay dinaar ak i dirham. Dinaar pièce monnaie la woon boo xam ne or la ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dinaar pièce monnaie la boo xam xaalis lañ ko tëggee. Jamono ji nga ne yonente yi kenn donneewu leen ci ay CFA, ci ay euro, ci ay dollar, ci ay yeneen xeetu xaalis, waaye dañ leen doon na ci lan? Xam-xam. Kon ndono bi fi yonent Yàlla bi bàyyi mooy lan? Xam-xam. Ku la ci ëpp paar, kooku moo la ëpp, kooku moo la ëppale wàllam ci ndono bi, kooku moo la ëpp wàllam ci ndono bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna al aalim la yastaghfir lahu kulli shay, la yastaghfir lahu kulli shay hatta al xiitaan wa namlu fi juxri. Mu ne boroom xam-xam ñëpp dañ koy ñaanal njëggal, montagne yi, janaaw yi, garab yi. Yonent bi ne wal xiitaan, hatta al xiitaan, ba ci jën yi yu nekk sax, jën yi ngay gis nii, ñoom yabooy, ñoom sompaat, ñoom waas, ñoom requin bleu, ñoom requin blanc, ñooñu ngay gis ay gis, dañuy ñaanal boroom xam-xam yi. Allahu akbar, boroom xam-xam yi. Kon loolu lay wane ne doyo bi nga xam ne boroom xam am nañ ko doyo lool. Mu ne wan namlu fi juxri, même xorondom, melentaan bu nekk ci biir paxam mu ngi ñaanal boroom xam-xam. Boroom xam-xam mooy ki nga xam ne moom ak tullaabu ilmi Malaaka yi maanaam dañ leen di ñaanal. Inna al malaika la tada ajnihatiha li talibi al ilmi ridan bi ma yasna, ridan bi ma yasna. Tey njiiti réew bi, njiiti réew tey, njiiti réew mi bu ñëwee tey, bu ñëwee ñu ne tey dafa avion dafa war a atterrir à 16 heures, ah, nga gis mbeddu Ndakaar yëpp fajar wala 8 heures, gendarme yi foo toll ñu ngi nekk en position, ah, ngir saytu kaaraangeem. Su ñëwee dañ koy lalal tapis rouge, porte bu muy jaar kenn du fa jaar, moom ak délégation kese ñoo fa jaar. Bu ñëwee ñu koy tertu, dina am ñuy tëgg, am ñuy fecc, dina am ñoo xam ñuy respecté lañ, xëy na imaam sax ñu ngi fa di xaar njiiti réew mi ne. Kon kii am na ñu koy tertu ñu baax ak ñoo xam ne ñu ngi fësal loo xam te islam bëgg ko. Waaye taalibul ilm kan moo koy gàttandu? Malaaka yi. Am na yenn ulama yi nee nañ la tada ajnihatiha mooy dañ koy yëkkati comme kuy ñaan nu muy yëkkatee noonu la yëkkatee seen laaf di ñaanal koo xamante ne taalibul ilm la. Kon loolu mooy xam-xam bi nga xamante ne moom la borom xam, moom la Yàlla subhanahu wa taala tagg ci téere Yàlla, te tagg ci téereem, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daat koy maanaam wax. Kon loolu mooy al ilmu al shar'i. Moo tax ulama yi nañ ida utliqa al ilmu fi al quran al murad bi dalika al ulum al shar'iyya. Mooy alquran suñ ko waxee, suñ ko booyalee xam-xam, buñ ko booxelee booyalee ci sharia, moo xam alquran daf ko ñëw addu ci, moo xam sunna, liñ ci jublu mooy ulumu shar'iyya. Beneen xam-xam bu dul xam-xam sharia, buñ ko waxee dañ koy tënk, nga ne ilmu alsinaat, ilmu alhandasa, dañ koy tënk. Waaye kenn mënul tegtaloo maanaam aaya yi wax ci fadlul ilm wal ulama nga bëgg ko wax ki nga xamante ne maanaam mooy xam-xam dunia.